Waaw, booy bi nee na jéggalu na la de, loolu de la.
Waaw, àdduna amul solo ah. Àdduna amul solo, ñun ñoo bokk aar bi. Te ñun seen i mag lañ. Waaw, ñu toll ñoom tollu guñu. Kon donc am na loo xam ne bu amee suñu diggante man ak moom, bu nee jéggal ma rek dañ koy jéggal, ndax ay jullit lañ. Rakk la, juum na. Dañ koy jéggal ci xol bu sedd bi. Waaw, mais loolu li ëmb loolu lépp, dañoo ñëw fii CNG. Yaa ngi dégg, ñu nekk suñuy kilifa, nekk ñoo xamante ne tey dañ leen war a respecté, dañ leen war a respecté sur tous les plans.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, ñu wax ñu loo xamante ne moom la ñu doon tere. Ñun ñu def loo xamante ne dañu ko tere. Nangu ne dañoo juum. Bu juumoon day nangu ne juum na. Yaa ngi dañuy ñëw pour jéggalu leen, baalu leen àq. Waaw, parce que ñun seen i doom lañ, seen i rakk lañ. Waaw, di ñaan président bi. Yaa ngi dégg, di leen ñaan ñoom membre CNG yi fi nekk yëpp, suñu papa yi fi nekk. Ñu leen di jéggalu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, te ci kàttanu Yàlla dootu am lu rafet rek moo ñu yóbbu woon fële. Mais tey ndogal dal ñu fa. Donc loolu moo tudd tooñ. Tooñ boobu ñu ñëw pour jéggalu leen, baal leen àq.
Ok, lan la gën a xamal ci règlement bi, donte maîtriser nga ko parce que kilifa nga, yàgg ngaa bëre, mais lan la ci gën a xamal loo xamante bi ne xamoo woon ko tey bi ñu leen woowee convoqué leen?
Waaw, am na lu bëri loo xamante ne xaw ma ko ci woon ah, parce que man am na yenn yoo xam bañ ma ko waxee sama dama tiit. Yaa ngi dégg, loo xamante ne xalaatuma woon ne sax ne lii boo ko defee daan dina tegu sa kaw. Yaa ngi di mu nekk loo xamante daf ma yee. Te lépp lu may defati moom, sincèrement parler, dinaa ci waxtaan ak sama manager, wala bu ci mënu waxtaan, man mën naa taal sama oto ñëw ba fii, ut ci ay renseignements yu leer nañ, nga xamante lépp lu may defati day leer, parce que tamit tooñ baaxul. Doomu aadama moom booy yëngatu ci benn aar bi, yaa ngi am na loo xam ne da nga koy daw pour ëllëg suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. Waaw, loolu la ñuy sàmm daal. Mais sincèrement parler, lépp li ñu fi wax rafet na te nangul nañ leen ko tamit. Waaw tamit.
Waaw, Lac de Guiers, dama lay fàttali rek, contrat yi su ñëwatee da nga koy dee ko jël. Parce que dañ lay fàttali foofu règlement bi. Chaque combat, heure boo régulariser combat, maanaam contrat bi ñu lay jox, règlement bi da ciy nekk.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga am na loo xamante ne tey man bu contrat yi ñëwee, yaa ngi dégg, ba dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooy yor affaire wàllum contrat yi sama kër. Yaa ngi dégg, ba tax na loolu bu amee, bu ñëwee rek man damay bàyyi ñoom ñu saytu affaire bi, te man duma leen laaj nag, parce que foofu laa waxee erreur nag. Waroon naa leen di laaj. Moo tax ma ne la man dama juum ci benn côté bi. Mais prochaine fois li dootuma dalati, incha Allah, bu ñu xëyee.
Ok.
Gars yi woo nañ leen ci biir, ndax sanction am na wala baal nañ leen lépp?
Non, sanction mënugul am ah, parce que tey ñun dañ leen ñaan pour ñu baal ñu. Ñoom dinañ toog waxtaan ci seen biir. Ay jullit lañ, suñuy kilifa lañ. Suñuy papa, xam nga la, suñuy kilifa tam ñoom ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg, ñaan nañ leen, baalu nañ leen àq. Yaa ngi dégg, njuumte am na te ñun ñoo ko def. Yaa ngi dégg, moo tax ñu ñëw fi tey jégalu leen, baalu leen àq. Waaw, mais ñoom neen dinañ waxtaan ci seen biir. Te xam naa nañ ay jullit lañ. Dinañu jégal.
Ok, beneen côté bi aussi tamit nee na jéggalu na la mbooleem lu xewoon, waaye tamit làmb ja ba tey fa mu nekk nee na jógu fa de, da lay bëre loo bëre boo xamante bi nee naa ko.
Te du dem mi-temps.
Waaw, nee na du dem mi-temps, te nee na ma ne ko fi Eumeu Sène jaar, Boy Niang jaar fi, Siteu jaar fi, échec fa, mu ne ñooñu duñ moom.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma la wax rek, fuggum xale moom ah. Boo ñëwee tànk laale woog nit ki moom doo mën a wax naan ay dama koy bëre wala dama koy kii. Yaa ngi fiy fekk koo xamante ne condition bul xam nu mu toll. Bu dee man kese la. Condition fii la buuju. Bu dee bëre kese. Bu dee bëre kese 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 kese. Ah, bu taxee ne moom dàq bëre ko, bu yeboon naa tekki sama ngéem.
Bàyyoo ko xel ci bëre.
Non, bàyyi ma ko ci dara. Bàyyi ma ko ci dara.
Mais sob na de. Sob na de, dafa sob.
Waaye déggoo li ma la wax, bàyyiwuma ko ci dara. Am na ñu ma gën a sob te laale na ak ñoom. Am na loo xamante ne ay détails la. Te moom war na xam ne sax am na client. Mooy ma wax ko, ma ñàkk ko wax. Ay mbokkam xam nañ ne am na client.
Ma ne ko Lac de Guiers, waaw.
Ay fansam xam nañ ne am na client. Moom sax bu tëddee du nelaw. Lu leer laa la wax.
Ak li muy wax nii.
Mooy yow li ay
Kii la lu mu tuddee sa building la. Moom du rek du pose du passe noonu la demee.
Est-ce que gouverneur bi attan na building bi?
Laay lay la la damay bëri si.
Ah.
Eh, damay mbapat si de mi temps mukk.
Dégg nga ménager bi li mu wax, dinaa ñëw ci moom.
Waaw, booy bi nee na jéggalu na la de. Loolu de la moom.
Waaw, àdduna amul solo ah. Àdduna amul solo, ñun ñoo bokk aar bi. Te ñun seeni mag lañ. Waaw, ñu toll ñoom tollu wuñu. Kon donc am na loo xam ne bu amee suñu diggante man ak moom, bu nee jéggal ma rek dañ koy jéggal, ndax ay jullit lañ. Rakk la, juum na. Dañ koy jéggal ci xol bu sedd bi. Waaw, mais loolu li ëmb loolu lépp, dañoo ñëw fii CNG. Yaa ngi dégg, ñu nekk suñuy kilifa, nekk ñoo xamante ne tey dañ leen war a respecté, dañ leen war a respecté sur tous les plans.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, ñu wax ñu loo xamante ne moom la ñu doon tere. Ñun ñu def loo xamante ne dañu ko tere.
Ok.
Nangu ne dañoo juum. Bu juumoon day nangu ne juum na. Yaa ngi dañuy ñëw pour jéggalu leen, baalu leen àq. Waaw, parce que ñun seen i doom lañ, seen i rakk lañ. Waaw, di ñaan président bi. Yaa ngi dégg. Di leen ñaan ñoom membre CNG yi fi nekk yëpp, suñu papa yi fi nekk. Ñu leen di jéggalu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, te ci kàttanu Yàlla dootu am lu rafet rek moo ñu yóbbu woon fële. Mais tey ndogal dal ñu fa. Donc loolu moo tudd tooñ.
Waaw.
Tooñ boobu moo ñu ñëw pour jéggalu leen, baal leen àq.
Ok, lan lan la gën a xamal ci règlement bi, donte maîtriser nga ko parce que kilifa nga, yàgg ngaa bëre, mais lan lan la ci gën a xamal loo xamante bi ne xamoo woon ko tey bi ñu leen woowee convoqué leen?
Waaw, am na lu bëri loo xamante ne xaw ma ko ci woon ah, parce que man am na yenn yoo xam bañ ma ko waxee sama dama tiit. Yaa ngi dégg, loo xamante ne xalaatuma woon ne sax ne lii boo ko defee daan dina tegu sa kaw.
Effectivement.
Yaa ngi di mu nekk loo xamante daf ma yee. Lépp lu may defati moom, sincèrement parler, dinaa ci waxtaan ak sama manager, wala bu ci mënu waxtaan, man mën naa taal sama oto ñëw ba fii, ut ci ay renseignements yu leer nañ, nga xamante lépp lu may defati day leer, parce que tamit tooñ baaxul. Doomu aadama moom booy yëngatu ci benn aar bi, yaa ngi am na loo xam ne da nga koy daw.
Si.
Pour ëllëg suñuy rakk yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. Waaw, loolu la ñuy sàmm daal, mais sincèrement parler, lépp liñ fi wax rafet na. Te nangul nañ leen ko tamit. Waaw, tamit.
Waaw, Lac de Guiers, dama lay fàttali rek, contrat yi su ñëwatee da nga koy dee ko jël. Parce que dañ lay fàttali foofu règlement bi. Chaque combat, heure boo régulariser combat, maanaam contrat bi ñu lay jox, règlement bi da ciy nekk.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga am na loo xamante ne tey man bu contrat yi ñëwee, yaa ngi dégg, ba dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo yor affaire wàllum contrat yi sama kër. Yaa ngi dégg, ba tax na loolu bu amee, bu ñëwee rek man damay bàyyi ñoom ñu saytu affaire bi. Te man duma leen laaj nag, parce que foofu laa waxee erreur nag.
Dëgg la.
Waroon naa leen di laaj. Moo tax ma ne la man dama juum ci benn côté bi. Mais prochaine fois li dootuma dalati, incha Allah, bu ñu xëyee.
Ok.
Gars yi woo nañ leen ci biir, ndax sanction am na wala baal nañ leen lépp?
Non, sanction mënugul am ah, parce que tey ñun dañ leen ñaan pour ñu baal ñu. Ñoom dinañ toog waxtaan ci seen biir. Ay jullit lañ, suñuy kilifa lañ. Suñuy papa, xam nga la, suñuy kilifa tam ñoom ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg, ñaan nañ leen, baalu nañ leen àq. Yaa ngi dégg, njuumte am na te ñun ñoo ko def. Yaa ngi dégg, moo tax ñu ñëw fi tey jégalu leen, baalu leen àq. Waaw, mais ñoom neen dinañ waxtaan ci seen biir. Te xam naa nañ ay jullit lañ. Dinañu jégal.
Ok, beneen côté bi aussi tamit nee na jéggalu na la mbooleem lu xewoon, waaye tamit làmb ja ba tey fa mu nekk nee na jógu fa de, da lay bëre loo bëre boo xamante bi nee naa ko.
Te du dem mi-temps.
Waaw, nee na du dem mi-temps, te nee na ma ne ko fi Eumeu Sène jaar, Boy Niang jaar fi, Siteu jaar fi, échec fa, mu ne ñooñu duñ moom.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma la wax rek, fuggum xale moom ah. Boo ñëwee tànk laale woon nit ki moom doo mën a wax naan ay dama koy bëre wala dama koy kii. Yaa ngi fiy fekk koo xamante ne condition bul xam nu mu toll. Bu dee man kese la. Condition fii la buuju. Bu dee bëre kese. Bu dee bëre kese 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 kese. Ah, bu taxee ne moom dàq bëre ko, bu yeboon naa tekki sama ngéem.
Bàyyoo ko xel ci bëre.
Non, bàyyi ma ko ci dara. Bàyyi ma ko ci dara.
Mais sob na de. Sob na de, dafa sob.
Waaye déggoo li ma la wax, bàyyiwuma ko ci dara. Am na ñu ma gën a sob te laale na ak ñoom. Am na loo xamante ne ay détails la. Te moom war na xam ne sax am na client. Mooy ma wax ko, ma ñàkk ko wax. Ay mbokkam xam nañ ne am na client.
Ma ne ko Lac de Guiers, waaw, waaw.
Ay fansam xam nañ ne am na client. Moom sax bu tëddee du nelaw. Lu leer laa la wax.
Ak li muy wax nii.
Mooy yow, li ay détails la rek. Xam nga micro yi bu ñu la tiimee, il faut nga wone sa bopp ne yow ñeme nga Lac de Guiers 2. Mais ci biir géew gi mënoo ñeme Lac de Guiers 2. Pour ñu gàttal ko rek.
Waaw.
Pour ñu bañ a sori ci mbir mi.
Waaw.
Comme affaire bi dafa nekk ci procédure.
Lac de Guiers, benn kii rek. Ndax am na tey qualité yoo xamante ne gis nga ko ci Ada tey nga mën koo confirmer fii tey?
Erreur kese la. Lu leer laa wax.
Daw leen jëli micro yi.